Internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey lundi di 7 novembre 2022. Ñu tàmbali kook yéenekaay bii di L'Évidence quotidien. Ñoom nag Pape Alé Niang lañ fësal seen xët wu njëkk ak liñ ko teg loxo ba sub démb. Ñu ne nag loolu ndax noppiloo ko la. Ñëwaat nañ itam ci njëg yi nga xam ne nguur gi wàññi na ko. Ñoom nag ñu ne daal dañ caa gis ak bettaange ndax lañ doon xaar ak daal li am daa ute lool. Libération fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi Pape Alé Niang miñ placé garde à vue démb gannaaw biñ ko jàppee. Ñu ne moom nag ñu ngi ko tegee loxo fële ci allée Papa Gueye Fall, gannaaw bi nga xamee ne sax mu ngi taxawoon di changer pono otoom. Ñëwaat nañ itam ci xeex bi ñuy xeex njëg yu cher yi ak nag 11 mesures yoo xam ne njiitu réew mi jël na ko pour wàññi njëg yi. Enquête yéenekaay, mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr lañ fësal seen xët wu njëkk ak nag bañ bi nga xam ne Ousmane Sonko bañ na ko ñu jël deretam ngir amal ci ab test ADN ak nag lan mooy test ADN. Ñëwaat nañ itam ci combat Siteu ak Papa Sow ak daan ba nga xam ne Siteu daan na ko ko démb. Source A fësal ci xëtam bu njëkk arrestation bu Pape Alé Niang ak nag kii di awakaam di maître Ciré Clédor Ly addu jëmale ca, mu ne moom sax kii di ab client am dañ ko kidnappé. Ñëwaat nañ itam ci njëg yi nga xam ne nguur gi wàññi na ko, muy ceeb ak diwlin ak suukar ak diwlin, wante itam wàññi yi nga xam ne wax nañ ko ci loyer bi. Ñu ne nag Macky Sall kon nekk na ab Père Noël. Rewmi Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ndaje bii di African Leadership Awards nga xam ne ñu ngi ko doon amal fële ca Amérique, ki ko doon amal nag di Mbagnick Diop ak patronat bi. Ñu ne nag am nañ ca ndam. Ñëwaat nañ itam ci wàññi yi nga xam ne wàññi nañ ko lii di njëg yi. Ñu ne fi mu nekk nii nag sénégalais yi ñu ngi ci diggante yaakaar ak njàqare. Tribune yéen kaay fësal seen xët wu njëkk mbirum contrat d'armement boobu nga xam ne jur na fi ay coow. Ñu ne nag ki nga xam ne daal mooy Arwa moom moo ci def ay révélation. Ñu ne nag lu ëpp 20 milliards loo xam ne sax ci ay surfacturation la. Ñëwaat nañ itam ci Pape Alé Niang ak nag la tax ñu teg ko loxo. Ñu ne nag ñu ngi ko toppee mbirum diffusion de fausses nouvelles ak recel de documents administratifs classés top secret. Vox Pop fësal seen xët wu njëkk 11 mesure yi nga xam ne nguur gi jël nañ ko ngir wàññi li nga xam ne moom mooy njëg yu cher yi. Bokk na ci nag ceeb, diwlin, suukar, pompiteer, soble, wante itam li nga xam ne moom mooy njëgu loyer bi. Fësal nañ itam teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo taskatu xibaar bii di Pape Alé Niang ak ñetti mbir ya nga xam ne moom lañ koy toppee. Sunu làmb fësal ci xëtam wu njëkk Siteu mi nga xam ne daan na Papa Sow démb. Ñu ne nag ci 12 minutes 6 secondes moom la culbuté kii di Papa Sow. L'info yéenekaay fësal ba léegi Macky Sall ak nag 11 mesures yi nga xam ne jël na ko bésub démb ngir wàññi li nga xam ne moom mooy njëg yu cher yi. Le Soleil yéenekaay it li ñu fësal moom mooy mesures yi nga xam ne nguur gi jël na ko ngir wàññi njëg yu cher yi. Bokk na ca ceeb, diwlin, suukar ak li nga xam ne nag moom mooy loyer bi. Les Échos fësal seen xët wu njëkk teg loxo bi ñu teg loxo Pape Alé Niang di patron bu Dakar Matin. Ñu ne nag lañ koy tuumaal diis na lool. Ñëwaat nañ itam ci 11 mesures yi nga xam ne Macky Sall jël na ko ngir wàññi li nga xam ne moom mooy njëg yu cher yi. Ñu ne loolu sax ay mesures jooni jooni la. Stade yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk suñu gaynde yoo xam ne fi mu nekk nii ñu ngay doxal si jamono joo xam ne sax ñu ngi waajal mondial bi. Ñu ne Iliman Ndiaye nag dugal na 9 buts. Nga xam ne moom mooy Mbaye Diagne nekk passeur. Ñoo nañ itam ci Sadio Mané mi nga xam ne moom it doon na passeur. Fësal nañ itam sénégalais bii di Dame Fall, moom nag dafa jël médaille d'or ci championnat du monde bu roller nga xam ne mu ngi amoon fële ca Argentine. Bés bi le jour fësal seen xët wu njëkk wàññi gi ñuy wàññi li nga xam ne moom mooy njëg yi. Ñu dikkaat nag ci ceeb bi, suukar bi, pomme de terre bi, yàpp bi. Mu ne loolu yëpp daal wàññi nañ ko, te li nga xam ne it moom mooy njëgu loyer bi dinañ ko wàññi. Ñëwaat nañ itam ci Pape Alé Niang mi nga xam ne ñu ne nag daa publier ay documents yoo xam ne ay yëfu militaire la, tax fi mu nekk nii nag teg nañ ko loxo. Laas yéenekaay fësal seen xët wu njëkk ba léegi wàññi gi nga xam ne nguur gi wàññi na ko lii di njëg yi. Ñu ne nag bokk na ci loyer bi, ceeb, diwlin, jën, yàpp ak yeneen. Ñëwaat nañ itam ci Aliou Thiam mi nga xam ne mu ngay artu état bu Sénégal ci grève bi nga xam ne ñi nekk ci secteur de la pêche ñu ngi koy amal. L'Observateur fësal ba léegi dogal yi nga xam ne nguur gi jël nañ ko ngir wàññi li nga xam ne moom mooy njëg yu cher yi. Ñëwaat nañ nag ci mbir ma na muy demee ak la nga xam ne kii di ministre porte-parole du gouvernement Abdou Karim Fofana wax na ko ca. Fësal nañ itam Siteu mi nga xam ne démb moo daan Papa Sow. Ñu ne loolu nag tax na ba moom dugg na ci cour des grands. Walf Quotidien fësal seen xët wu njëkk Siteu mi nga xam ne moo daan Papa Sow démb. Moom mbër mi nag nee na la mu wone ca combat boobu moo gën a néew ci la mu mën.
Ñëw nañ itam ci wàññi bi nga xam ne nguuru Sénégal wàññi na ko njëg yi ak nag ana nan lañ ko doxalee. Wante it njiital Conseil économique, social et environnemental Idrissa Seck mi ngi ne fi mu nekk nii nag mu ngay mobiliser waat ay militant, bañ ne nag ana lan lay waajal. Sud Quotidien lañ koy jeexalee. Ñoom it ñëwaat nañ ci mesures yi nga xam ne njiitu réew mi jël na ko ngir wàññi li nga xam ne moom mooy denrée yi, wante itam loyer bi ñu ne daal kon Macky Sall wàccee na lépp. Ñuy fàttali nag mesures yi nga xam ne nguur gi jëloon na ko 2014 ngir wàññi li nga xam ne moom mooy loyer bi, te teewul jafe-jafe yi mu ngi am ba léegi.